Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo télévision Futurs Médias. Xibaar yi daanu àddu ci ndaje ma doxoon démb ci diggante maître Abdoulaye Wade ak Modou Diagne Fada ak ñoñom. Ndaje ma nag tas la mujjee ndax Modou Diagne Fada mer ba futtu la def. Parti démocratique bu Sénégal nañ jàpp ne réeroo am na fa. Moom Modou Diagne Fada lanu koy tuumaal nag mooy ger na Macky Sall da ko jox koppar ba tax na nag ñenn ci parti bi di sàkku ñu jëlee ko fa na mu gën a gaawee. Ibrahima Kane lañ ci àndal.
Ndaje bi dañ ko amaloon ngir waxtaan ci anam yi ñu nar a tëggaatee Parti démocratique sénégalais. Lu ni mel nag Mamadou Diagne Fada ak i ñoñam dal di ko proposé, wante ca mujjantal ga ay xuloo lañ ca nemmeeku. Mamadou Diagne Fada ak i ñoñam nag mujj gedd salle bi.
Ñun génn ñu dañoo dàq. Non, dafa am ay bandi yu dugg yàq saaga. Waaw, ñooñu moom yéen a ngi foon. Président Wade dafa ubbi, président dafa non salle bi kay dafa gis désordre. Désordre bu amee nag, mais man li ma métti rek mooy Ablaye Wade fu mu jaar.
Tolof tolof gi nag day wone jafe-jafe yi nga xam ne Parti démocratique sénégalais mu ngi koy dund, te boo moyul nag lu ni mel dina am ay conséquences ci image u parti bi.
Président dafa njëkk wax ne ku perturber salle bi, réunion bi, dañ la génne. Am ku ko def, ñu génne ko, ñooñu ne kooku warul génn. Loolu mooy njëkk bañ a respecté maanaam discipline bi ñu oote woon ñun ci waxtaan. Waxuma nag discipline lu parti, loolu dama ko rafetluwul, mais man li ma rafetlu rek mooy ñu toog bay am situation bi di ko def, ñëpp teewee ko.
Te moo ne day maître Abdoulaye Wade moom nee na d'accord na ak frondeurs yi ci li nga xam ne moom la ñu mbébét, waaye niñ ko defee loolee la d'accordul ak ñoom. Ci lu jëm nag ci organiser congrès balaa élection yi, moom maître Abdoulaye Wade lii la ci wax.
Moi, je vous ai dit en partant, avant de partir.
Man laataa may dem wax naa leen ne taxaw naa ngir gunge leen, di leen conseiller, jàpp leen tamit ci samay relation ak yu ni mel. Loolee nag ba ñu fal président bi nga xam ne président libéral lay doon, bu boobaa nag ñu doog a organiser congrès.
Président libéral. Et à ce moment-là, on fera un congrès.
Lan moo nar a doon ëllëgu Mamadou Diagne Fada ak i ñoñam ci biir PDS? Loolee tontu ci dina jafe, wante lenn li ñu mën a jàpp mooy Mamadou Diagne Fada nag, Farba Senghor nee na dafa jot xaalisu Macky Sall ngir nag miine Parti démocratique sénégalais. Ci loolu yenn responsable ne Mamadou Diagne Fada dañ ko war a dàq ci biir Parti démocratique sénégalais.
Ibrahima Kane. Modou Diagne Fada moom sax nee na ndaje moomee na mu mujjee daal da ko bett lool, ba tax na nag mu am lu ko naqari. Moom njiital groupe parlementaire démocratique nee na tuuma yooyu bu dakkul dana dem fa mbaxane doone benn di sa prera.
Modou Diagne Fada mer ba futt ndax dafa jàpp ne moom ak ñamu àndaloon dañ leen bëggoon a toroxal ca ndaje bi ñu doon amal ak Abdoulaye Wade. Nee na sax am na si ñoo xam ne ñamu àndaloon dañu leen a génne ci biti par force.
Mel na ne gars yi am na lu ñu waajaloon, parce que nag ñun Ablaye Wade ñu yar. Li ñu waajaloon ndax finalement li ñu doon tere ne lu tax ngeen di wax ci presse bi moo tax ba ma wooyee mu wujji ko. Mais xam nga ne woote ma la lan moo ci dara mobiliser ay nervi ñuy taxaw ci buntu kër gi, mobiliser car nervi, lu ko fi jar? Lan moo ci jar di wax ñuy poñe ay nit, ay kilifa, poñe Massamba Thioro Sall suñu responsable Tivaouane, poñe Cheikh Ndongo Gueye nekk adjoint au maire de la ville de Guédiawaye, poñe génne. Waa léegi bu ñu leen bàyyiwoon ñuy génne suñu nit ñi bañ des fa ñu dong, mais moo tax ba ñu commencé génne duñ fa doon defati.
Meneen mbir bu metti lool président groupe parlementaire Démocratie Liberté mooy ne dafa am benn ci kilifa yu PDS bu ko jiñ corruption, maanaam wàllu ger. Diagne Fada di artu ne bu amatee sax moom dina ko yóbbu fa mbaxane doone benn.
Am na nag lu mu wax jëmale ko ci man, moom xam na ma sax parce que yàgg nañu, ñu nekk ci parti bi aussi xam nañ ma, président Wade xam na ma bu baax a baax. Boo yëkkatee lu rëy nii ci biir parti bu mel ne PDS, fu ñu jaar table nëbb sañ nañ yàlla sax ba wax ji yemee ci dañ leen a corrompre, ndax mënoon naa gën a ñaaw te ñu ko doon xalaat, ndax dégg nañ fi lu gën a ñaaw. Waaye nag kooku wax wax ji maa ngi koy déglu, bu ko répété dañ ko yóbbu fi mbaxana doone benn, mu joxe preuve ci li mu wax. Man sax naru moon koo topp parce que gaalu dof du teer.
Modou Diagne Fada di féddali ak bokkam ci Parti démocratique sénégalais, nee na sax ci parti boobu lay toog pour continuer combat de renouvellement yi. Diagne Fada di biral ni kenn mënu ko génnee PDS.
Dissa Préra, ñu di la jaajëfal. Procès bu Tahibou Ndiaye tey jii daanu ko wéyalaat. Moom Tahibou Ndiaye nekkoon fi nag njiital cadastre, lanu koy toppee nag mooy alal ju lewul. Ñu wax ci mbiru gaz yi nga xamante ni wàññi nañu ko, muy gaz bu 2 kilo bi jàpp 6 kilo ba ci gazu nag li nga xamante ne moom mooy 9 kilo bi, wàññi nañu ko, 10 dërëm la ñu ci wàññi ak 18 bu 9 kilo bi. Wàññi googee nag ñenn ci jaaykat yi tàmm nañu ko, tàmbali nañu ko appliqué xat ñi nag di waay jëfandikoo yi rafetlu nañu ko tey sàkku nag ñu yaatal ko ci yeneen jumtukaay yi nga xamante ni askan wi dañu koy soxla. Amadou Boy, Aïssata Dia.
Benn fan ginnaaw ba ñu wàññee gaz bi, boutiquier yi ak gérant dépôt gaz yi ñoom appliqué nañu prix yu bees yi.
Wàññi nañ si lu bari de, waaw. 3700 la woon, mais gars yi wàññi ko léegi 3280. Ba léegi gars yi wàññiwaat nañ ko léegi 3230 lañ koy jëndee ñun.
Borom bitig yi 3147, ñu war koo jaayee détail 3230. 2 kilo 7 bi ñu koy jaayee borom bitig yi 1425, ñu war koo jaayee 1460. 9 kilo bi 4690, ñu war koo jaayee 4810.
Wàññeeku bi ci gaz bi, way jëfandikoo yi kontaan nañu ci.
Lu baax la, ndax fi mu nekk nii jamono neexul, ah gaz yi dafa cheroon, wax dëgg ne yàlla. Nekk nii nit ñi dañu sonn. Waaw, bu ñu wàññee ay gaz kañ loolu lu baax la si ñun, ñu ngi sant yàlla, wax dëgg ne yàlla kontaan nañu.
Dañ koy rafetlu rek ñun borom kër yi moom, vraiment loolu moom dañ koy rafetlu bu baax a baax. Waaw, parce que man ku ci mel ni man ñaari gaz lay consommer par mois. Yu 6 kilos ñaari gaz lay consommer par mois. Xam nga léegi déjà rek loolu cay jóge dina jar njëgu soble.
Waaye ñoom bu ñu sañoon ñu gën a yaatal wàññi bi, tamit ñu bañ a fàtte yeneen produits yi.
Mu ne wàññi ba mu gaz bi sax nañ ko gën a wàññi, wàññi dëwlin yi, wàññi ceeb yi. Waaw, ndax àddina dafa metti, bu yëpp gën a wàññeeku rek mu gën a woyof suñuy poos, day baax ci ñëpp.
Bu ñu sañoon ñu gën ñu wàññil daal, parce que gaz bu wàññeeku bi tam moo ñu gën a, parce que 10 dërëm tamit du dara daal. Waaw, ñu gën ñu wàññil daal moo gën, ak denrée alimentaire yi moo gën daal, parce que waaw jamono ji dëgër na torop daal.
Léegi butéel bu ndaw bu gaz bu 2 kilo bi ñu ngi koy jaayee 1460 francs, bu 6 kilo bi 3230, bu mag bi di 9 kilo bi ñu ngi koy weccee ko 4810 ci distributeur yi.
Gannaaw gaz bi, pomme de terre bi nag manqué na lool ci marché bi. Taxul soxna yi utali pomme de terre yi nga xamante ne dañu leen di congelé. Ñu bari nag dañu jàpp ni pomme de terre mbay bi mooy lu gën ndax moo ëpp ferñeent yëla di ko jëfandikoo. Xëy na leneen mën na la caa fekk ndax la ñu ko boole defaree ñu bari xamuñu ko. Aïssatou Paye Fall Mardien.
Pombiteer bari ay xeet, am yoo xam ni dañ koy def ci four bi. Solange nag moom xalaatul préparé ak leneen lu dul suñu pombiteer yi nga xam ni ci suñu réew lañ ko bayee.
Su may def samay frites, préféré naa utiliser pomme de terre bio bi nga xamante ne fii leen ko béyee ci suñu dëkk, ndaxte au moins xam naa ni que sell na te defuñu ci ay yenn produits chimiques yi nga xamante ne mën nay favoriser ay cancer, affaire yooyu noonu, amul ay conservateur ci biir.
Nadine yokk si ne jigéen ñi tayal rek moo tax ñuy dem di jëli pombiteer yi nga xam ni dañ ko congelé.
Je préfère les pommes de terre nature.
Man bu tànn doon am, xam ngeen ne pombiteer yi ñu bayee fii ci suñum réew lay jël. Man surgelé yi bëgguma ko ndax xaw ma yan produit lañ ci def ba mu dëgër noonu. Donc daal li ma gënal mooy pomme de terre bio bi. Te li ma ci sama xalaat, jigéen ñi dañu tayal dong moo tax ñu wëlbatiku ci pomme de terre surgelée bi.
C'est pour cela qu'elle préfère les surgelés.
Solange di àddu tamit ne pomme de terre yi nga xam ne fii lañ ko bayee moom moo gën a am caf ko.
Ci man moom moo gën a neex, parce que yële bon déjà du en même temps quoi, c'est-à-dire am nañu temps épluche, am nañu temps blanchir ko, congeler ko, day yàgg ci congélation. Te parfois produit bu li am na benn temps su ko passé ci congélateur bi, même du am même cafk bi ak bi nga xamante ne ñu ngi koy door a bi ñuy door a kii ñu ko bi ñuy door a jóge, bi door a jóge ci béykat bi du benn.
Ñenn ñi sax nee nañu boo ko faralee di jëfandikoo di nga mën moytu cancer du sein ak li ñuy wax cancer du rectum.
Aïssatou Paye Fall, leneen la ñu war a moytu mooy sinébar yi ñuy jëfandikoo ci l'école yi. Bari na lu ñu koy gis lool ca CEM Blaise Diagne. Principal ba dëggal na ko, nee na léeg-léeg mu jànkonteel ay ndongo yoo xamante ni dañuy jëfandikoo drogue bi ndax bari na fa. Li ko waral nag moo di ne l'école bi dafa féete foo xamante ni nii drogue ba dafay circuler bu baax a baax. Ndongo yi nag ñoom la ñu xamle mooy seeni ñoñ ñi koy jëfandikoo am na ab xadar gu nekk ci ñoom boo xamante ni dañu koy gis saa su ne, léeg-léeg sax ñu won ab xadar ñi leen di jàngal. Loole nag jaaxal leen lool. Pape Cheikh Dia ak Aïssatou Dia.
CM Blaise Diagne, benn ci daarawu Ndakaaru yi nga xam ne sinébar bi mu ngi fay lëmbee.
Principal bi dem ba di ñu xamal ne yàggul rek am na élève bu ñu jàpp muy tox yàmba.
Dafa commencé bëri ci école yi te baaxul, te xale yu bëri ñoo ngi ciy yàqu.
Loolu daf fi yàgg parce que terrain de sport bi dafa xaw a ruqe, bari nag ay gan yoo xam ni dañ fiy ñëw, fii lañ koy toxe, wala sax demoon nañ ci ba di ko fi jaay. Saa yu amee ñun dañ koy jéem a gérer en famille, woo xale bi, waxtaan ak moom, su laajee ñu woo parent aussi impliqué ko ci.
Li waral li ni mel, école bi dafa jege ay gox yoo xam ne sinébar bi dafay daw bu baax. Góor yi nag ñoom lañ gën a ràññee ci tuxum sinébar bi.
Boo seetee quartier yi ñu wër déjà daf lay wax ni élèves yi fii ñëw bari na ci ñoo xam ni bon dañuy jëfandikoo sinébar bi, dañuy jëfandikoo yamba bi.
En général gars yi seen koñ lañ koy la ñuy jógee quoi. Suñ jógee seen koñ yàqoo seen koñ, mais dañuy ñëw ci école commencé yàqaale ay boy quoi.
Jigéen ñi ci cigarette lañ leen gën a nemmaliku, góor ñi daal lañu xam ni am na ci ñuy tux yàmba.
Ngir xeex bii le problème, administration wu école bi di ci liggéey ak police ak waajuru élèves yi.
Saa yu ñu signalé ne xale bi dafa nekk ci yoon boobu, ñu woo ko, waxtaan ak moom, naxanteeg moom, avertir ay parents aussi. Waaye biñ ci liggéeyee ak police daal, yàlla def na ci sutura.
Ndongo yi nag xam nañ bu baax ni jëfandikoo sinébar àndul ak jàng, mu waral ñu ñuy xamal sax ne ñii le di ko jëfandikoo dañuy am des fois ay comportement yoo xam ne jaarul yoon.
Àndul ak jàng ndaxte drogue moom baaxul moom. Boo koy jël da ngay nekk feneen, doo toog, doo kii daal, doo mun concentré wu.
Nit yuy utiliser drogue yëpp déjà dañoo agressif. Souvent yow it nga utiliser drogue ñëw école, déjà da nga agressif comme ci professeur yi comme ci élèves yi. Te booy en général tam dañuy yàqaale yeneen booy yi suñ ñëwee tam.
Yamba nag bokk na ci sinébar yi nga xam ne moom la ñuy gën a jëfandikoo ci daara yi. Mu am nag ay conséquences yu grave yu ci mel ni fàtte wala sax dem ba am ay comportement yu violent ak yeneen élèves yi wala sax ak professeurs yi.
Tàggat yaram la ñu koy jeexalee ak sunu gaynde yi amagul 20 at, ñi ngi jongante jamono ji ci huitième de finale ñeel Coupe du monde ba ñuy amal ca Nouvelle-Zélande. Seen diggante ak Ukraine la. Ndem ndam demagul, ndam dikkagul ci ñaari équipe yi. Ñi ngi waajal sax dem mi-temps. Mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen, dig daje 13h ci yeneen jotaayu xabaar. Ma bàyyi leen ak Pape Cheikh ak équipe am ñu wéy di leen bégal.